Bundung Markaz faces lockdown amid COVID-19 death. Plans are at foot to, of course, fumigate and lock down the entire Markaz premises as Gambia's second case of COVID-19 was identified from the said premises, Director of Health Promotion told reporters on Monday. He noted that fumigation and shutdown of Markaz, where the second case was identified, is an executive directive to suspend congregational prayers and should be implemented or enforced. He said the second patient who died of the virus had no epidemiological link to the index case cumulatively. And he said a 70-year-old man, a Bangladesh national, of course, arrived in the Gambia via Sky Airline with three other people on 14th of March 2020. Waaw, leneen li daal ñu bàyyi ko gars yi, ku bugg a xam naka la ak yooyu. Ngeen ñu seet Point Newspaper ci gàttal rek luñ ci mun a wax. Nee nañ daal ñu ngi ci fexe ci ay jéego naka la ñoo mun a jamono ji tëj markaas bi, ndax ki nga xamante ne mooy second, ku ñaareeli am
feebar bi.
Feebar bi moom far na gaañu, foofu la jógee. Foog nag ñu saytu place bi. Dafa mel ni ay digal jóg na, dogal jóg na pour ñu tëj béréb ba. Xaw ma nag fan lañ ci toll ak naka lay demee. Loolu tamit ñu xaarandi loolu.
Ñu xaarandi ko parce que lu doy waar la, because feebar bi benn leen si den dégg, ñaareel bi ñëw mu far ñàkk si bakkanam. So loolu taxawaay bu am solo nguur gi war na ko si jël. Gis ne fu mu nekkoon saytu neen ko, ak ñi mu doon dundat foofu tam ñu saytu leen, parce que loolu dafa doy waar bu nga xam ne xel daal moom, xel moom ñemeñut loolu noonu. Te xel yi yëpp jàpp nañ loolu. Su ko defee ñu ànd ak dogal boobu rek te xam ne defuñ ko pour leneen. Nguur gi itam bu koy def, daf koo def pour, you know, lu aji si wér-gu-yaram nit ñi, parce que feebar bi dafa doy waar. Te bu gannaaw bu waa kër docteur saytoo gis ne kooku loolu si la ñàkkee bakkanam, kon fu mu nekkoon si biir jumaa bi wala feneen ak feneen ak feneen fu mu mëntoon a nekk tam, dogal bii rek la si nit ñi war a jël, dem def ci taxawaay bu am solo, gis ne foofu tam li fa war def neen ko ban gis ne feebar bi du law, because dafa doy waar.
All right.